Oui.
Man daal loolu la bëggoon wax. Maak sama copain bi suñuy flirté, suñ ko tegee, su ma ko tegee si aada bi, affaire yi du jóg. Suñ ko tegee si budadees bi, affaire yi taxaw.
Ah, Collé, luy loolu yow?
Moo tax ma lay woo, xam nga démb la wala oor ba envoyé la photo bi. Man daal lu ma jaaxal mooy suñuy flirté, affaire bi daal suñ ko tegee si aada bi mu mel ni mbuusu glace bu ñu bët, suñ ko tegee si budadees bi, affaire yi taxaw normal.
Yow sa copain booy te loolu yàgg na.
Yàgg na de. Man daal dama doon laaj, xam nga démb dafa am ko oote fii way daan góor la gën a santé et tout ça.
Waaw.
Ma ne léegi xaaral ma oo bés laaj ko.
Ma chérie. Beneen yoon booy flirter, ma chérie, vérifier fële na de bunaanees bi.
Man kay dama tiit. Xoolal.
Tiit moo mënaguñoo tiit, mënaguñoo tiit de. Mun na doon nag kiy tëddee waate, mun nañ ko bañ a tëddee moom. C'est pas que góor jigéen yëpp la ñuy tëddee, déedéet. Am na góor jigéen yoo xam ne ñoom ñooy tëddee góor ñi, waaye kenn tëddeewu leen. Ñoom ñooy góor yi, du ñu jigéen.
Ba pare xoolal bés si budaadis bi affaire yi dëgër, ma koy seetlu de, day jékki-jékki rek dem taxaw si téléphone ak bi, mun na fa taxaw 2 heures de temps ndax gàcce.
Ndax gàcce.
Billaahi. Man tamit duma ko wax dara, noonu laa koy xoolee ba bay ko. Ma solu jóg génn, ñu ànd, mu jëndal ma lu nekk, ma ñibbi.
Ma ne ko góor teg nga gis Ana Njaay, góor rek nga gis xàpptaat yuy balancé sax, da nga war a yëg sa ngóora. Loolu góor dëgg ay réel a ngi noonu. Góor da nga war a gis jigéen bu neex sax nga foddal. Xanaa du yaay góor yow si. Góor dafa war a bëgg jigéen ba bu gisee jigéen fur faraam yëpp ay taxaw kooku. Waaw si da ngay am maîtrise nag, doo ko wane, waaye sax mooy loolu da ngay sentir sa ngóora daal. Waaye yow góor, xooloo taatu jigéen yi balancé wu nga koddal, ñu ne nga ne déedéet. Yow góor, xooloo aana jigéen mu ne yàmbalan tijjee ko ba ne ca ba ngay gis lu xonk lu ca biir, koddaloo. Teg nga sa awra ci buntu aana ku jigéen ki, xarit, koddaloo. Yow daal ku jigéen ki dangaa bàyyi ba mu juutu nga jël sa awra teg ci bunaanees nga daal di koddal. Ah xarit, luy loolu? Ah.
Ba pare bés te foofu noonu lay nekk di yéeg ay jinjeer ak gàcce, di naan ay supp.
Kole. Kole, waa ji daf lay defaral. Waa ji dafa am, dafa yor.
Yor na moom.
Lekkal sa wërsëg, ma chérie.
Non, xam nga lan mooy cas bi tamit?
Waaw.
Depuis boobu ba léegi daf ma rus, su ma ko ooyee du wala wu jël, daf may daw.
Kon loolu benn yoon la xew?
Non, xew na plusieurs fois, mais.
Waaw, léegi lan moo tax bii paa mu daal di xof luy li?
Xam naa dafa foore, xam naa ne comprendre naa ba pare, waaye xam naa affaire yi.
Wàccal Kole, kii pareegul sax pour bàyyi waa ji. Kii boo mënul kaa toogal ci suuf, ma chérie, tu n'es pas obligé nga woote. Ñun dañuy kaa tey la vendredi, man ak yéen ba 19 heures wala 20 heures. Waaw.
May besi, nuyu naa la.
Xëy naa la moom bébé.
Tu es toute belle.
Merci, c'est gentil.
May besi. Kaaw dabalaade laa la fa indi, dama sonn.
Dabalaawu la.
Daal ci suuf.
Dabalaa ay coq.
Waaw.
Waa.
May besi, ki ma takk léegi ah, avant may takk.
Waa.
Heure bu nekkee daf may dig kii lu mu tudd takk. Léegi man damay sëkkal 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 ba mu sëkk. Dabala def blonde, bàyyi mu bàyyi yëpp, ma bëgg ko mu comme mu kii daal, mu gis loo xamante ne mosu koo gis première nuit bi. Man daal ma sonn, heure bu diggee takk rek mu changé date bi, bu changé date bi ma arrêté. Dégg nga, ma wataat.
Moom waa ji dafa ne moom lu mu bëgg mooy sa seen jour lune de miel nga dabalaa sa coqi.
Déedéet, man maa ko jëlal sama bopp, man décision boobu pour ma dabalaa samay cokk. Man daal.
Te danga koy tent dabalaa ko.
Dama koy dabalaa tent ko.
Ok, kon yees. Ma ne ko kon yees.
Dégg nga.
Waaw.
Léegi waaye moom musu koo gis daal, dama ko bëgg a defar comme surprise.
Surprise, ok.
Man daal waa affaire yi mu soof ma, heure bu bëggee, heure bu diggee takk rek mu bàyyi, heure bu diggee takk rek mu bàyyi.
Waaw.
Ma sonn, ma ne ko yow sonal nga ma, kenn moo defar surprise, maa ngi nii sëkkal samay cooko bu mu sëkk tent dabalaa rek, affaire bi kii ko jaaxal ko rek, mu kontaan, mu ni ma nga ni ma, ma ne ko waaw waaw.
Waaw.
Ma ne ko waaw, mu ni ma, mu ni fekk nag si même semaine bi la ma bëggoon takk, mu def ko nag moom tamit comme surprise laa ko bëggoon def, moom tamit mu def surprise. Far nag ma wat cokk ya.
Aya.
Ndax dama yaakaar ne woon day fen, ma wat cokk ya. Ma wat yëpp, bi ma watee si même semaine bi rek mu yónni ay parents pour mu takk si.
Waa.
Mu ñëw takk, guddi gi jot. Guddi gi jot suñu première nuit. Ma sol sama nuisette, mu simi si digg, mu ne ma ani dabalaa bi. Ma ne ko, mu ne ma ani dabalaa bi, ma ne ko luy loolu. Ma ne ko yow dama laa xaar ba sonn ñëwuloo, fan yii dabalaa la may bëgg a rey, daf maa mere noonu, nee na damaa war samay jokk, dabalaa wu ma ko, blonde ma ko. Ma ne ko bi ma koy dabalaa di ko blonde, dama laa woo ba sonn.
Ñu torox a gi ni.
Ma ne ko dama laa woo ba sonn, dafa mer noonu, gisoo sama profil ngi noonu, sama photo mariage la, damaa sonn.
Waa kolle na waa, waay nga rafet, xanaa naar nga.
Naar la. Damaa sonn.
Xale bu neex la rek, waaye yow rek nga dabalaa say cokk rek.
Dama weex taal, dabalaa samay cokk, blonde ko, affaire ma ne la affaire yi dëll nekk ci kaw.
Ba pare nga duufle, ah, ma ne ko ba pare nga duufle.
Yow gis nga ma, war nga xam ne
naa la si lu duuf ngay yor, si si si.
Naar laa, dañ maa dàmp.
Dañ laa dàmp te ba ñuy dàmp dañoo dàmp jëmale ko ci aana ba luy loolu. Dañuy wàccee nëkk di dem ci aana. Cum.
Lépp laa yor.
Pooj yi sax dañuy wàccee graisse bi di ko yóbbu ci aana, xanaa doon booboy BBL bu naturel.
Barki Yàlla, BBL naturel, BBL naturel la ñu yor. Ñun suñu pooj yi nii la dafa yaat, duñ sol sax slip ndax bëgg mu gën a rëy.
Kon yéen ba ngeen di xale ngeen di tëmbal.
Musuñu, man musuma sol slip. Slip daal ma indisposé moo ma koy booleeg moom. Su ma paree
biir néeg bi sol nga silib, ndax nee nga dangaa simi sa silib bi, kon jour lune de miel bi mooy nuisette bi, silib bi, waaw, silib bu nuisette.
boobu nuisette Xam nga nuisette bi foog nga sol slip après dañ la koy simmi.
Dëgg la, dëgg la.
Mu simmi rek.
Mu ne la ana dabalaa bi.
Affaire yi nekk ndel. Mu ne ma ani dabalaa bi, ma ne ko yaa yéex moo tax ma wat ko, dama yaakaaroon lu dëgg si yow.
Waay, ñii dañoo torox ñii.
Eh, nopp laa la mayoon, dem naa su maa ngi yore sama
Dañoo
Daa am benn cas bu mu la bëggoon traité.
Ok.
Dama amoon benn copain. Mi woon fu ay problème xuur.
Problème mu lan?
Xuur.
Waa.
Waaw, moom maanaam moom awram bi baax na de. Awra bi boo ko nattee ay ñetti ngab, ñeenti ngab yooyu lay doon.
La.
Waaw.
Awro bee muucu xuur ya. Ma ne ko wuy, awra bee muucu xuur ya.
Billaahi, wata amul sax ay xuur.
Rien, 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 rien.
Comme sump kay.
Sump.
Waaw.
Benn sump wala ñaari sump quand même?
Ñaar sax day ëpp, benn wala benn sax.
Benn sump.
Benn sump.
Ay waay, kii moo toroxi xuur waay. Ma ne ko kii moo toroxi xuur waay.
Billaahi.
Oh my God.
Ba pare dafay bëgg ku jàpp xuur yi di ko yëngal. Ma ne ko amoo xuur, pare nga bëgg di ko yëngal sa xuur yi. Waaw, si dangay ree.
Lii de bu ma ci reewul, wóor na Yàlla aw ma ay daba. Xoolal sama bëñ yi ni mu feesee, franchement parlant. Lii ku ci reewul dangaa soxor. Ku reewul sa bëñ, say bëñ, ah, say bëñ a daw. Ma ne ko ku reewul say bëñ a xaru.
Loolu moo ma si jaaxal. Pare awra bi noonu la ngeen di ay ñetti ngëb, ñeenti ngëb, mais amul dara si xuur.
Wuy ma. Mbaa waxul waxu takk rek.
Takk loolu de damay propose de moom, man pare gum parce que man damay liggéey. À chaque fois mu propose, mais noonu laa amee alal. Déjà jënd na ma oto, barki dem la ma jëndal oto.
Ah, mbaadu daa tayle xuur ya.
Mi ngi noonu, ki yaa ko laal.
Daa tayle xuur ya.
Daa tayle xuur ya, pare moom dafa gaaw daanu.
Yal nañu Yàlla baal mi.
Billaahi, maa ngi koy wax sax, da ngeen naan du dëgg.
Yow doo xamee ne daa man dama koy duulal di, ma ne ko dama koy fenal di, xaw ma. Yow noo xamee ne daa tayle xuur ya?
Ah noonu de, instant de mi ngi noonu, affaire yi kay boo xoolee comme ñaari xooxu madd.
Ku torox a ngi nii. Waa ji ay xuuram torox nañ, waaye kii ci boppam ku torox la.
Waaw, boo gisee nag muy ngande ngande, surtout bu nekkee si plage yeeg yooyu noonu di jéem sax, moom dafa am awra léegi muy jéem sol ay yére gàtt.
Waaw, muy wane ne awra bi baax na.
Voilà, comme ça.
Nga ne ko da ngaa fàttee wane li gën a important mooy xuur ya liy jur doom.
Waaw.
Li jur doom ci xuur yi lay jógee di. Muy yéenam. Ma ne ko xarit, bul fàttee affiché waale li ci suuf, affiché sa bopp. Waneel ni nga mel, xarit.
Waaw.
Wuy ma.
Instant de moom.
Ay xuur moom mooy joxe doom, xarit. Ma ne ko limon yooyu mooy joxe doom, te c'est important ay limon am fa. Ay xooxu màdd ak ay xooxu sump moom ak ay xooxu naka lële naka siddéem, merci rek. Ma ne ko ay xooxu siddéem moom, merci rek.
Loolu moo tax à chaque fois daf may proposer mariage, après sama parent daf ma si bëgg a pousser, man ko man du ma topp xaalis ba pare.
Wax dëgg Yàlla, nga ne ko biir néeg bi dafa awaay waa awra bi moom baax na, waaye mise à part nga bañ doom.
Loolu moo tax bu barki dem ñu ànd piscine rek mu sol lu gàtt, après awra bi taxaw nag, xel jigéen di ko xoolaat.
Ba pare nga gaaw a daanu. Ma ne ko nga gaaw a daanu.
Waaw, yaa ko laal. Ba pare sama parent daf may sama yaay sama yaay
Nuyu naa la Jessica mon bébé. Ma chérie.
Sama yaay.
Waaw, dama ne.
Sama yaay daf may forcer pour mu dugg si moom parce que daa am xaalis. Man ko man du ma teel sama bakkan.
Sa yaay xaalis bi lay xool, yow bul xool ay xaalis, ma chérie. Xaalis neex na de, waaye doom ya tamit neex na. Balaa nga koy xam nga dem si ba sa biir sëy ba bëgg a am doom. Doom te ne après nag, wax dëgg Yàlla, man xaw ma ba xam est-ce que limoom yooyu, ma ne ko siddéem maleem yooyu noonu, ba xam mun na joxe doom waa wala déedéet. Du ma médecin, li ma wax ni yëpp damay duur.
Si dem may day di ji li ñaari xoox madd rek lay doon, nee naa la wala gëmoo.
Ah, siddéem mali xooxu màdd moo gën a dijj siddéem mali. Siddéem daa xooxu siddéem daa ndaw. Xolle wàccal, yaa ngi duulal waa ji. Yow tamit bàyyil nettali aji si suuf.
Waaw.
Ça va et toi? Noonu la.
May bis ci man sama mag bi dafa takk jabar.
Waaw.
Léegi moom fi dëkk bi mu takkee jabar dafa am foofu cousine bu fa ne bu fa dëkk. Léegi après sama cousine bi ma seetsee woon ci feetu avril yi noonu. Léegi ma koy wax naan ko jabaru diw baa ngi nii di ko wan et tout. Ma ne ko léegi ma wan ko, mu ne ma ah yow kii xam naa ko, kii nii genre doom bi mu am moom ki ko ëmbal, ñun ñaar ñoo jàkkaarloo kër. Ma ne ko ëmbal te man sama mag bi jabar ji jël na ko ba mu am ndaw ba tëdd.
Luy loolu?
Léegi man jël na ko ba mu am ndaw. Ba tëdd ba
Attends ma chérie, ah ma chérie, ndànk, kaa bi dafa dans nga ko bëgg sorxo sorxo nii du baax. Ndànk rek ngir Yàlla.
May jégalu.
Kan moo ñëw ne la sa mag ji ki mu takk xaw ma lan?
Genre sama cousine bi dëkk foofu noonu ci dëkk bi mu dëkk.
Waaw.
Waa ñoom dañoo xamante léegi nee na kër gi mu jàkkaarloo xale bu góor bi fa dëkk moo ëmbal sama jabaru mag bi bañ am doom, doom bu am 5 ans.
Sa jabaru mag ji kañ lañ ko takk?
Ci février bi la ko takk. Man je sais pas nag, xaw ma dama ko war a wax sama yaay, depuis avril la ba
Mu tëdd fees dell, mais est-ce que sosolu ko?
Ah ba je sais pas de, xaw ma nag.
Mais dañ koo ëmbal, accouché wul?
Daf ko ëmbal, accouché na kay, doom bi nee na am na 5 ans.
Te yéen yëgu leen ne am na doom, xale bu jigéen?
Non, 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 man de je sais pas si wax dëgg.
Te yow laajoo ana doom ji?
Laaj naa ko, nee na mu ngi ci kër googu. Loolu de la ma wax, xaw ma nag dama ko war a wax sama yaay wala déet. Parce que instant yi maay hésité.
Est-ce que doo dem vérifier?
Depuis avril La ma ko wax. Ah loolu tam ba tey rek dem naa kaa woo laajaat ko, mais moom ah je sais pas ba xam dafay fen déedéet wala déedéet. Ndax ni ma ko waxee duróowu ma koo xamante ne dafay fen.
Xam nga damay bañ nga wax ko sa yaay muy am beneen bët bu muy teg si doomu jàmbur ji te peut-être deful waxul. Xam nga jigéen dafa soxor aussi.
Oui, ça c'est vrai.
Je pense que ne c'est mieux nga dem nga xool. Cela veut dire nga bett wala nga laaj waa koñ bi wala nga mais vérifier daal. Ba am ci lu la leer ba pare, après nga doogay ñëwaat ñu xool ba xam danga koy wax sa yaay, s'il te plaît.
Kon est-ce que duma woowaat sama cousine ba ngeen ko laaj ko information yi.
Sa cousine bi ku mën fen la wala?
Non, wax dëgg fa neex Yàlla, bëri na caaxaan nag, dafa bëri kaf, bëri ruube, genre boo ko gisee daal nit ku oyof la.
Mbaa sa cousine bi nobul woon sa frère bi?
Ah non, musuma wan kanam boobu.
Ah, mbaa du daa nopp sa frère bi di duulal jabaram? Ah, am na fi de.
Non, je pense pas de.
Vérifier information bi, xarit, pas mu jóge ci sa cousine bi, parce que comme ni ñu koy waxee, benn lay pàkk la. Vérifier waatal ba mu gën laa leer, xoolal affaire yi ba mu leer na ne jur na doomu 5 ans ba pare, doogay defaraat ndawam di nëbb doomam, comme kooku du ko baax.
Est-ce que du ma ko laaj photo doom ji, genre ma jëm ko woowaat, jëm ko am lu ma leer si affaire bi et tout.
Waa léegi laaj ko photo doom ji. Bu la joxee photo doom ji par exemple, yow nga vérifier ak waa koñ ba, xool ba xam kii mooy yaayam. Danga leen naan xale bii nii, je sais pas lan nga mën a kii nii, lan nga mën a dem lay ko foofu ci kii bi, ci koñ ba, pour ñu mën laa.
Le problème est que man dëkk boobu xamu fa kenn ku dul sama cousine bi.
Léegi yow laajal sa cousine bi photo bi, bu la ko joxee nga won ko ku jigéen ki, nga xool nu muy réagir, nga ne ko dégg naa kii sa doom la, nga petoo ak moom.
D'accord.
Ku tiit normalement, boo ko tegalee normalement, bu choqué woo di nga xam ne kii dafa choqué wu. Bu fekkee day xool comme si ku xamul photo bi, xamul li ngay wax, wax dëgg Yàlla nga xam ne mooy loolu.
Waaw, baax na, parce que man demoon naa ba di ko wax sama yaay sax man, mais damaa ne comme diggante ñaar nit ñuy sëy moom, amaana sax sama mag bi xam na ko, je sais pas daal, xaw ma.
Ah.
Exactement, mais damay bañ a wax tas seen sëy te doonul lu ma wóor.
Loolu la, loolu. Peut-être aussi sa mag bi yëg na ko di ko nëbb sa yaay, on sait jamais ah.
Ah, baax na, dinaa waxtaan ak sama cousine.
Waaw kay, après nga andil ñu suite bi, ñu xool nu mu fa demee, incha Allah.
D'accord, merci.